Ñu dem.
No Face Undercover.
Tàngal bége jinjeer, boisson punch, ndoxu waalo Ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
ak Wave.
Moom Maodo, c'est naturel, ab donga moom. Digganteem ak ndox, xam nga ne mosuñoo juboo.
Wax nga dëgg.
Ñun li ñu sangu bëriwul.
Nga ne ndongo ak ndox mosuñoo juboo.
Déedéet, ñun li ñu sangu mu xam nga daara yi bu njëkk.
lu tax ndongo ak ndox
Sangu yombewu fa noonu.
te ndox Bariwul woon, waaw.
Daanaka ngir nga sangu ba set wecc wecc wecc, da ngay tawte. Xam nga tawte amoo solution. Boo tawtee moom da nga set wecc wecc wecc. Waaye bu dul loolu moom boo.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak maam Nicolas Imam Maodo Faye, jërëjëf.
Et voilà, 98.5, le choix de la différence, c'est la première radio d'information du Sénégal. Bonjour, comment ça va chez vous? Ça va très bien chez nous, merci beaucoup. C'est toujours un plaisir de vous accueillir à travers l'émission Leader Ndekki li, émission Nandite yi. Vous qui êtes un peu partout au Sénégal, puisque Dakar n'est pas le Sénégal, mais également sur l'international, vous nous recevez via nos différentes plateformes digitales, puisque jamono yi justement ñu ngi ci YouTube bi ak Facebook bi en direct. Dellu nuyu leen, bëgg leen, ziar leen, amati mbégte nanu ko amee saa su ne. J'espère que vous avez passé un excellent week-end, que vous en avez bien profité en famille ou entre amis pour bien recharger les batteries, bu ko defee bien attaquer la semaine en beauté. Gannaaw li xew yëpp nag, ñu daal di dellu seeti ànd ceeg seen i mbokk ak seen i xarit, seen i soppe, surtout ñi nga xam ne ñoo leen di gunge saa su ne, muy oustaz Maodo Faye ak Serigne Mbacké Sylla. YouTube ñu ngi fa en direct léegi léegi, ñu daje fa. Mbacké, Maodo, bismillah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax a baax, di nuyu saa Bawol, di nuyu gars yi nga xam ne ñu ngi nuyu déglu ci waxtu wi nga xam ne ci la ñu toll.
Jërëjëf oustaz Maodo Faye. Serigne Mbacké Sylla, nuyu naa la, ziar naa la.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, Nicolas, di nuyu saa njàmbur, di nuyu ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel ndékki li yëpp.
Namoon naa leen, yéen a ma raw, n'est-ce pas?
Waaw, ñoo la fuuf.
Waaw, keñ bàyyi.
Waaw, mu jeex. Dama ne ñoo la fuuf, kon yóbbaale naa sa waay.
Waaw, keñ bàyyi, naka week-end bi?
Waaye xaw ma na meelam fu mu yem nag.
Nga ne?
Dama ne woon ñoo la fuuf.
Waaw.
Waaye nag maa la fuuf laa mën a wax, ndax xaw ma na meelam fu mu yem.
Waaw, mais li nga njëkk a wax rafet na, jéem maa yóbbaale it wàññiwul dara.
Ah.
Waaw, da nga may siggiwaale. Ay namante la.
Ay namante la. Ma ne, nu ngeen ko dundee sedd bi?
Waaw.
Ah, ci fajar gi.
C'est important.
Ah oui.
Xam nga léegi changement climatique yi, waxoon naa ko fi. Xam nga bu yàgg Sénégal ay décembre, janvier.
Ay novembre, décembre la woon.
La doon sedd, léegi dafa puus. Léegi nag fi ñu toll nii, boo deful nag ay avril ba mois de mai. Même koor gi boo deful nag daa nar a sedd.
Ah di.
Yaakaar naa ko loolu, du ma ne waaw de, waaye boo deful nag.
Climat bi nag doo comprendre, da ngay yaakaar rek, waaye moom dalay fekk feneen.
Bu jékki-jékki mu soppeeku. Waaye xam nga bokk na ci soppeeku yi, xam nga gaz à effet de serre yi ñuy wax, garab yi ñuy dagg ak yooyu. Day tax léegi affaire yi waroon a am, léegi day soppeeku, day
N'est-ce pas? Macha Allah. Mais daal lu mu ci mënta doon, yeewu bi tey ci ñu bëri compliqué na, d'autant plus que lundi la ñu dellu si week-end, war a attaquer semaine bi, war a xëy Ah, mu sedd.
far mu sedd.
Xam nga man war a xëy noonu rek, ah, benn instant man ndox bi day glacé.
Mais nag sedd bi ay ruq la de. Dafa am rek sedd bi daanaka seddu, dafa féex rek.
Man ci booru géej laa dëkk.
Waaw, moo tax ma ne ay ruq la.
Damaa xëy suba teel, sama ndox glacé.
Ruq la rek.
Ah, yow itam.
Mais nga tàngal ko.
Ah.
Nga tàngal ko.
Déedéet, il faut machine ba laa taal, kii ba nu ko tubaab tuddee, chauffe-eau.
Waaw.
Chauffe-eau ba dama kaa fayoon daaw ba ren, ma ne kii nag tey moom foog ma activer ko.
Waaw, yow sax am nga chance. Bu dee nag sama classe gi ko amul nii te fajar gi ñu bëgg a sangu, da ngay tiim ndox mi di ko mocc.
N'est-ce pas?
Après nga tooyal loxo bi tuuti ba mu ñeme ko, tooyal bi tuuti ba mu ñeme ko, nga sëlmu. Nga xam ne da ngay dem ba lo ba xam nga li ma bëgg.
Waaw, maa ngi understand.
Yaa ngi understand. Dañuy naxanteeg moom di ko baab, di ko jàppalu ba jékki-jékki rek ñeme ndox mi door a sangu. Waaye jékki-jékki rek taxaw xëppoo.
Waaw.
Wuy sama ndey ngay dégg.
Alaaji Mbacke Sylla, ñi understand, ñu ngi understand.
Ñu ngi understand.
Ñu ngi understand fa ngaa fa ngaa waxee.
Xam nañ li ma Ragalkat yi ndox yi fajar yëpp xam nañ
Bilaay walaay.
Waaw, sama maas gi.
Waaw, sama maas gi.
Ndax ni nga ko waxee de.
Sama maas gi.
Ah, yéen yi du yàgg Du yàgg cuub di xam nga ñi.
Yéeme na, yéeme na.
Non, xam nga loolu moom Maodo, c'est naturel. Ab donga moom, digganteem ak ndox, xam nga ne mosuñoo juboo.
Wax nga dëgg.
Ñun li ñu sangu bëriwul.
Nga ne ndongo ak ndox mosuñoo jubóo.
Déedéet, ñun li ñu sangu mu xam nga daara yi bu njëkk sangu yombewu fa
Lu tax ndongo ak ndox
Waaw, te ndox bariwul woon, waaw.
noonu. Daanaka ngir nga sangu ba set wecc wecc wecc, da ngay tawte. Xam nga tawte amoo solution. Boo tawtee moom da nga set wecc wecc wecc. Waaye bu dul loolu moom, boo xasee ba bomb ba set benn yoon, bala nga koo defati kenn xamul kañ la. Li ñuy wax nëbal ak géllal ak sangu benn yoon ci bés bi. Xam nga fii laay gis yéen ngeen bu ngeen di xëy sangu.
Waaw. Ngoon ñu sanguwaat.
Léeg ngeen nelaw bu bëccëg, xëppoo ndox. Ñun moom da nga naan sangu sangul, man la sangu woon na. Waaw, sangu woon na, moo xam démb la wala suba.
Mbacke, yow kii ba ngay ndongo.
Waaw, man ba léegi sax Man ba léegi sax dama koy négocier de.
Daan nga toog ñaata fan kii? Ah, di.
Ba léegi nii sangu bi. Non, sangu bu bari dañ daan wax sax ñun ne sangoo saabu day xañe wërsëg, maanaam sangoo saabu gi noonu. Xam nga góor yi warta set wecc. Waaw, jamono ji sax ci raw.
Nga ne yow góor warta set.
Set wecc nii ne kiliŋ. Loolu ku ko fi def léegi man luñ la tuumaal yow la. Góor da ngay xaw a xajam tuuti, karaw yi bakkan yi xaw a génn, léeg-léeg nga am tuuti tuuti kii, voilà, ñi naan la daggal sa we yi, sa karaw gi nga fàtte koo peñe. Waaye góor goo xam ne loola laal nga faxasu di faxasoo ko diw rek, kiliŋ ne cocc.
La ngay wax ni faamu tey bëgguñu ko de.
Waaw, am na ci ñu ko bëggit nag. Am na ci ñoo xamante ne ñoom kalaasu pablaay gi lañ bëgg de. Ya bu doon loolu kay boroom jiin yu fuq yi duñu am kenn.
Est-ce que kon daal saabu ci yaram daal warta bëri.
Warta bëri, maanaam set gu ëpp, maanaam siwlis kii nii, maanaam bañ a salte baax na. Waaye nag set setlu gu ëpp gi, xay-xaylu gu ëpp gi, ay feebar rek la ñuy indil. Gisoo corona bi mu ñëwee, réew ya gën a set ñoo ëpp luñ deele. Réew ya gën a set.
Oui Ma tegal foofu sa baaraam.
Wóor na Yàlla, seetlu li ma lay wax.
Non, wër na ceebu jën, nañ bàyyi mu sedd.
Ayca.
Ah, nañ bàyyi mu sedd. Mbacké Sylla amul parce que studio bi jamono ji kenn mënta téye sa bopp. Exactement 11 heures et 21 minutes, dellu di leen nuyu, di leen bëggee, di leen ziar. Sànq na ma toog ñu xool situation, xool action, ñuy déglu WhatsApp bi Mbacké Sylla ci off yi noonu. Yaa waxtaan bu am solo bu ñuy wax noonu.
Dëgg la.
Ma ne benn instant tamit suñu kii bi, équipe bi sax, est-ce que du ma ci boole jigéen? Benn instant tamit suñu équipe bi góore na trop.
Waaw, mais bu boobaa Bu boobaa ku jigéen ki Maodo lay remplacer.
Toute l'équipe est homme. Ah bon?
Kon kay matatuñ, kon matatuñ. Waaye léegi lu ñu war a remplacer?
Ah déet, xam nga wax nga dëgg.
Yow tam.
Waaw déet, waaw, non,
ñu ñi ma ne la yow ma ne la dañuy yokk, ngay ut koo remplacer.
Dëgg yàlla, wax dëgg yàlla.
Waxati.
Ah, wax nga dëgg de.
Yaay provocation.
Non, c'est-à-dire suur bi muy ñëw laay wax ne suur boobu, bu ko defee ñu wax Maodo mu dem waajal 13 heures bi.
Ah, boo ko defee nga wéet ak moom.
Déet, fii kay wéet xaju.
Ah déet.
Maodo, sa firi mi jot na de, daa am balaaxa, da ngaa àgg.
Mbacke Sylla, Maodo Faye, ñu ngi joxante dig daje ak mbokki auditeurs yi ak mbokki internet yi.
Wax nga am na balaaxa de, wax nga dëgg.
Mbokki auditeurs yi, ñu ngi synchronisé ak sunu ay réseau. Xam ngeen ne Sud FM mooy rajo bi nga xam ne yemul Dakar, puisque Dakar n'est pas le Sénégal. Kon région yeeg gox yeeg goxaat yi synchronisé jamono ji ak émission bu mag bile di émission numéro 1 Ndekki li, émission nandite yi. Ñu ngi leen di jaajëfal. Suma xel dem ci waa Kaolack, waa Louga ak waa Diourbel rawatina. Waane itam fàttewuma ñi nga xam ne ñu ngi ci digital bi, puisque ñu ngi en direct jamono yi ci YouTube bi ak Facebook bi. Bu ngeen duggee Sud FM seen rajo. Laata maa ñëw ci une Sud Quotidien du jour, dama koy def rek, xam naa ci tënk. Oustaz Maodo Faye, lu mënta ñàkk faaw mu am tey la Kazu Rajab, ñu wax as tuut ci Alaaji Sëñ Fallou. Gannaaw mënuñoo wax lépp, loo wax des na ci Sëñ Fallou.
Waaw, xam naa nag maa njëkk a jox kàddu gi de, waaye daanaka la ci Mbàkke waxoon barki démb moom, lu ñu ci tegaat itam daanaka day xaw a kii rek. Waaye daal xam naa ne Cheikh Mouhamadal Fadal daal moo doon ñaareelu xalifa bu Cheikhul Khadim. Te tamit li ma gis gëstu ci histoire am, xam naa ne daal bu fi sëñ Modou Moustapha jógee 1945, booba la jël yëf yi ba 1968. Maanaam moom kon moom xaw naa yàgg tuuti lu mu gàtt gàtt ci xilaafa gi. Nekkoon na it jëmm joo xam ne ji ku maanaam ku xamoon jamono la sëñ Fallu. Lu bari na lu mu doon ubbeeku di négocier yu baree baree bari. Am na ci sax yooyu ñaare dana dem ba xam ne lii xëy na ay nax la, wala xëy na daal gis na ne demut noonu, waaye ci martabaam ak ni mu toll, dana lijjanti mbir ma ba jàmm na ñooy te dara du ñaaw. Bi ci des itam xam naa ne ku Yàlla mayoon basiira la, wala daal maanaam daal amoon daal fattu gu Yàlla defoon ci moom. Bari woon na daal lu muy tàllal boromam loxo, te looleet suñu borom da ko daan faral di dogal lool. Mu nekkoon it koo xam ne kii mas naa ko wax sax benn bis ci Touba. Sama mbokki murid yu baree bari di ma ree naan ma waaw, li nga wax de moom dañ ko dul faral di wax, waaye daal mel na ne noonu la demee. Ma ni gis nga, Yàlla bu lay may da lay may rek ngay dem di dem.
Ma ne te ku la tungoom it nga sut ko. Daal ne man jàpp naa ne sax tey jii Cheikhul Khadim mi nga xam ne moo di daj dëpp gi, bu ñëwaatoon nii ci kaw suuf nii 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 nii, sëñ Fallou taxaw nii, ragal naa ne bu nu wàññee turandoo yi sëñ Fallou ëppale ko.
Ndeysaan.
Ragal naa ko lool.
Ndeysaan.
Te loolu nag suñu borom a koy def.
Waaw.
Du mbir la mu yàlla di def ci nit rek.
Adduna bi daal dañoo am cofeel ci sëñ Fallou.
Waaw, moom bayre boobu nag Waaw, bayre boobu moom.
Fallou daal adduna da koo bëgg daal.
Moom daanaka Sénégal gépp moom sax comme Mbàkke ni mu ko wax, man dañ woon maay Sénégal. Ba noppee itam bayre boobu murid yëpp nangul nañ ko ko nag. Man daal gisuma kenn koo xam ne kii nangul sëñ Fall. Te it ñaari lu jafe mas naa ko feex itam. Nga dem ci ponkalu kërug murid gu ay soxna nekk ay tuut tànk di fa gane àddina te amuñum sëñ Fallu mu fay daagu. Xam naa am na sax xëy na waaye naq lu naqaree gis la.
Macha allah.
Loolu nag ci bayre la bokk.
Macha allah, ci bayre googee àdduna bépp moom la ñuy bégee sëñ Fallou.
Dëgg la, dëgg la Maodo, Nicolas, sëñ Fallou moom jëmm la joo xam ne boo koy waxtaanee xel xol yi ñu baree bari ci réew mi seen xol day sedd guyu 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 guyu, ndax ni mu toll ci xoli waa réew mi moo tax loolu. Loolu nag li ko may, da ngay wax ne mayuk borom bi la. Xam nga tur wi moom Fàllu la, Fàllu ay ngëneel la. Yàlla daa wax ni ngëneel maa koy jox ku ma neex. Kon turam bi ni mu nekkee Mouhamadul Fadal, te al fadlu di tekki lu baax, doon ay ngëneel yoo xam ne yàllaa koy may ko neex, noonu la ko yàlla mayee ngëneel yi mu ko may. Mu réussir lu bari nag. Tey jii Touba bu taxawee ñu naan Touba ba Touba di Touba, da ngay wax ne sëñ Modou Moustapha moo tax. Ginnaaw xalaat bi nga xamante ne moom la ci Serigne Touba amoon ak bëgg gi mu ko bëggoon. Waaye Nicolas, xam nga sëñ Touba dundam gépp lu ëpp fanweeri at ak nangam ci loxoy tubaab bi la nekk. Tubaab bi da koo tënkoon. Touba ba mu fa jógee dem Mbàkke Kajoor, delluwaatu fa ba ni mu wuyjee boroomam ñu yóbbu ko fa. Sëñ Modou Moustapha yóbbu fa raay bi, lancé dëkk ba, def fa yam fa def. Sëñ Fallou bi mu ñëwee àggale jumaa ji, moo woote màggal gi, màggalu 18 safar gi ñuy màggali. Ki jamonoy sëñ Modou Moustapha kenn ku nekk sa kër nga ko daan defee. Jamonoy sëñ Saal, sëñ Touba ci boppam, kenn ku ne fa nga dëkk nga ko daan defee. Mais sëñ Fallou moo ko woote ñëw def see ko Touba. Loolu nag taxoon mu amoon nag ak ubbeeku ci nit ñi, nit ñi bëgg ko, fonk ko lool. Su ma ci duggee lu gudd gudd lay doon. Waaye li Maodo wax léegi ci turandoo yi, maa ngi ciy ndokkeel sama yaay bu baax a baax. Donc mère Fall moom am na mu sëñ Fallou, waaye daanu ci yem, waaye dalay wax ne la war ngaa am doom ju góor, may ma ko de, ma tudde ko sëñ Fallou. Ma ne ko déet, yow kat nag tudde nga sëñ Fallou ba noppi. Waaye moom waaw.
Mooy loolu rek.
Waaw, moom moom bëgg na sëñ Fallou ba du ci doyal, ba jàpp na ne sax ku am doom ju góor sax da nga ko war a may.
mooy li ma wax léegi
Boo ko mayee tur yi mu tudde waat ko sëñ Fallou. Loolu cofeel la goo xamante ne ñoom dañ ko
am. Na benn journaliste bu newoon fii ci rajo bi. Mi ngi France léegi, Pam Ndaw, moom dafa ñuy déglu sax. Ne woon na Thiès itam. Nee na ma man kat kenn ëpp la mu ci sëñ Fallou. Ma ne ko tax? Mu ne ma uuf na ma ba tey raaj sama bopp bi. Moo tax ma yeggale leen ko kookoo tam way juram ay way juram ñoo amoon ay relation ak Serigne Fadilou Mbacké.
Macha allah, ñu ngi sant bu baax.
C'est important, Pam Ndaw, Pam Ndaw.
Wallaahi, c'est important. Ñu ngi ko nuyu di sant bu baax ak di gërëm mboolem mbokki murit yi ak taalibe yi, ndax ñu ngi jot seen i message, ñu ngi gis jamono yi ñu ngi en direct ci YouTube bi, réaction yi tàmbali nañ takkarnaase, rawatina sénégalais yi nekk extérieur. Ñoom ci plateforme digitale yi la ñuy am occasion ngir mën a fësal aussi seen i mbégte ak seen i xalaat ak seen i gis-gis. Kon gannaaw ñu ngi en direct ci YouTube bi, Sud FM seen rajo, la première radio d'information du Sénégal, ñu ngi leen di sant ak di leen gërëm ci yooyee réaction jëm ci sëñ Fallou ak bés bile di bés bu màgg ci àdduna bi di Kazu Rajab. Sànq maa ngi koy wax ci ñaareelu pàcc émission bi ba may def animation ne waaw, bu ñu accès ci Kazu Rajab, am na ñoo xam ne dañoo bëgg sëñ Fallou peeru bëgg boo xam ne dañuy rek généreux, li tubaab di wax généreux. Dañuy bëgg, ah, am nag mbégte, ah, bëgg a bégale. Maanaam yow boo bëggee da ngay bégale.
Dëgg la.
Waane bëgg, waane bëgg rek croiser say bras, man loolu mënuma ko comprendre.
Man kay
Boo bëggee da ngay fësal sa mbégte.
Mbàkke rek ay def noonu.
Ni koy fësalee Moo tax ma ne Mbàkke si la tey ba muy ñëw tey, damaa yaakaaroon ne en tant que murit sadiq, ah, dana bëgg ba pare bégal ñu.
rek moo fi murit.
Dëgg la.
Ah, yaakaar naa ko.
Waaw, waaye loolu mën naa koo layal. Bi ma déggee nga di ko wax moom, wax dëgg yàlla, damaa am kersa, waaye damaa kontaan it ci fàttali gi nga ko fàttali. Man nag damaa jékkut tey. Waaw, wax dëgg yàlla, jamono damaa dab. Waaw, jamono damaa dab. Léegi nag auditeurs yi, yéen ñi ñuy déglu te nekk soppee Sëñ Fàllu, di samay mbokki taalibe, bëgg maa sagal, jàppale leen ma ci Nicolas ak Maodo ba ñu yëg ne tey la màggal gi.
Ah waaw.
Waaw, ndax man damaa man ñàkk a jekk moo ma bàyyi Ndakaaru. Maanaam bu ma ko mënoon tey jii, maa nga ca wetu jumaa ja jokkoo ak Nicolas naan ko ñi ngi màggal, ñi ngi nangam, ñi ngi nangam. Waaye boo jékku da ngay xam ne jékkoo. Yàlla tegut kenn lu mënut. Mënumaa dem, wax dëgg yàlla, jamono damaa njat. Léegi nag nañ ñu jàppale ci yéen ngeen yëg bis bi.
Ma ne.
Waaw, léegi bu ma yor dara, nan laa lay joxe dara?
Ma ne bëgg a dem taxut a mën a dem.
Ah voilà, léegi.
Mën a demay tax a dem.
Xam nga Nicolas li Nicolas wax dëgg la.
Da nga doon jéem a tànc ci biir rek fay
Gis nga borom restaurant bi nekk ci koñ bi daaw jéeg ci Kazu Rajab bi.
Waaw.
Añ gratuit.
Déggal loolu.
Loolu la defoon.
Ku ñëw añal.
Mais man loolu laa xam.
Mu ne lépp def naa ko jëm daa togg ba noppi ku ñëw bëgg a fay mun la bul fay sëñ Fallou.
Loolu laa xam, waaye gars yi dañuy nekk fii Gars yi dañ fiy nekk ratatate sëñ Fallou noo ko bëgg, loolu yëpp neex na lool, macha Allah.
Xaaral may xoolaale sama téléphone bi.
Mais yéen itam bu ngeen bëggee
Waaye
ñëwee ma wax leen ko.
Defal ndànk.
Xaaral ma xool rek.
Yéen bu ngeen bëggee, bu dee seen Defal ndànk rek, bu dee seen mbëggee lu sincère la fa ngeen nekk, saa waay mbir yi léegi lépp gaaw.
Xanaa gars yi duñ ma seetaan. Takkuma sama
Waaye damaa bëgg di la woo, waaw, vraiment li nga def ci sëñ Fallou, waaw, kontaan naa, mais li nga man li ma animé yëpp tey ci sëñ Fallou, yéen itam fajar rek léegi.
Waaw,
Ah, mais ñi am ay restaurant sëñ Fallou, saa waay, ñi am couture sëñ Fallou, ñi am waay banque sëñ Fallou quand même.
Waaw, vraiment sëñ Fallou, sëñ Fallou gi itam na man sax li ma ci jot a wax lépp sax maa ngi koy téyee ndéegun ba ngeen sigil ma noppi. Xam nga dama ko doon léebal Oustaz Alioune Sall barki démb. Nee naa ko dof bi ba mu ñëwee ci jàkka ja fekk gaa yi rukkoo, mu génnee jaaseem ne leen siggi juróom.
Siggi juróom.
Waaw, ku joxewul juróom doo siggi. Gaa yi Waa ji bi mu wokkee Bilaal ne ko Bilaal yoroo foofu juróom abal ma.
Macha Allah.
Mu ne ko wenn laa yor, dama koy siggee.
Quand même, macha Allah.
Waaye yéen it siggil leen ñu nag.
Wallaahi.
Siggil leen ñu ci Siggil leen ñu, ah.
Wallaahi.
Sëñ Fallou
Waaw, siggil leen ñu sëñ Fallou.
Dellu nañ di leen ziar bu baax a baax ci bésu Kazu Rajab gi, ni ma ko waxee te njëlbeen, lu mënta ñàkk faw mu am.
Faw mu am, dëgg la.
11h30 minutes, yéen a ngi ci ndekki li, émission bu mag bi, utile ak agréable, émission nandite yi. Une fois n'est pas coutume, on démarre avec la une de Sud Quotidien de ce lundi 28 février 2022. Dénouement de la crise scolaire, dégel à géométrie variable. Noonu la ko Sud Quotidien fësale tey, muy crise scolaire ba ñu dëkkee boobu ak léegi ci Sénégal. Dama mel ni oustaz Maodo Faye, dénouement baa ngee tàmbali, donte lépp mëtaleegul.
Waaw, lépp mataleegul de, waaye wax dëgg yàlla yokkaat nañ milliards yi ba 98 milliards nangam nangam. Ci 60 nangam yi amoon, 69 xaw ma léegi. Kon nag am na nag tomb yu bëree bëri yoo xam ne juboo nañ ci. Defe naa sax léegi rek CUSEMS ak SAEMS ñoo waxoon ne ñu nekk ci secondaire bi ñu def assemblée générale. Suñu defee assemblée générale ba pare, tey 9h dañu waroon a débrayer, mais c'était juste pour waxtaan ak base bi nu ñuy coordonné, boole seen ay
CUSEMS ak SAEMS ñoo des. Mais lu mel ni ay SIENS, UDEN, Ñoom ñëpp Trouvé nañ accord ak pouvoir public.
Ñoo ñëpp xaatim nañ. Ñëpp signé nañ. Signé nañ. Non, Pratiquement c'est fini. Yaakaar naa ne sax CUSEMS ak SAEMS, yaakaar naa ne sax danañ mujj kii.
Inch'Allah.
Yaakaar naa ko.
Espérons. Donc ñii ñëpp ñoo constitué le G.
Waaw, G7 mooy, xam nga G7 mooy syndicat Mooy li nga xam ne ñoom ñoo gën a.
G7.
Waaw, C7 yooyu.
G lañu waxuñu la C.
G7.
Ah d'accord, ah waaw, wax nga dëgg de. Loolu laa ko wax, kii da ko wax rek may waxaat man ne léegi mënaguma ko G7.
Ñoom ñoo de, yow neewoo fi woon.
Waaw.
Li ñii ñoo constitué comme le G7.
Waaw, G7 xam nga mooy syndicat yi gën a représentatif. Parce que gouvernement bi dafa ne mënta wax ak ñëpp. Kon nag def leen élection ci seen biir, ñi ëpp nit ñoom laay waxal, ñoo tudd G7. Ñooy juróom-ñaar yooyu.
Très bien. Ben, espérons que CUSEMS ak SAEMS, évidemment, ni ko oustaz Maodo Faye waxee, daanu fekk ji yeneen organisation yi nga xam ne am na protocole d'accord.
Espérons,
Normalement Maodo nee na c'est en bonne voie. Donc Voilà, bu fekkee ne dañoo trouver ñoom itam protocole d'accord, day tekki ne kon jafe-jafe école beeg jàng bi jeex na.
Ouais, absolument. Non, cette fois-ci moom vraiment bu fekkente ne parce que gouvernement bi tey dafa topp enseignants yi. Xam nga tey bu yàgg sax dañ daan kii, mais tey daf leen di topp, ñu wax ñu ne kon def nañ lii. Ñu wax ñu yokkaat. Normalement li des ci année bi ak yéen jëm yëpp, normalement bu fekkente ne respecté nañ la ñu xaatim, grève warut amati.
Dëgg la.
Très bien, mais laata may jox Mbacké, bu weesoo gouvernement bi, président Macky Sall ci boppam, ah, depuis quelques jours ñu bëri, rawatina jeunes yi, ñu ngi def remarque boobu noonu. Dafa def loolu tubaab di wax pédale douce, dafa am yu bëri yoo xam ne bëggul daal mu compliqué daal. Bu ñu waxee dund bi seer na, président ne nañu wàññi yenn denrées de première nécessité yi. Bu ñu nee crise scolaire, mu ne nañu trouver vite fait accord, lu ñu kii ñu nangul leen ko la plupart du temps, et cetera. Ba pare muy gën a renouer ak jeunesse bi, gën a cool. Jeunes yi nee nañ président Macky Sall dafa gën a cool léegi, day sourire, day bégee, day kii. Mais loolu boobu mode de changement, nu ñu koy jàngatee?
Mais xam nga mosoon naa ko fi wax ne xam ngeen baal ma, mais c'est une bête politique. Xam nga Macky Sall dafa nekk nit koo xam ne kii ku ko dàq def politique ci Sénégal gi man gisuma ko. Élève Ablaye Wade la. Waaye moom sax yaakaar naa léegi defe naa ni ñoom buñ dajawaatoon nii moom mooy raw, ndax moom dafa xam ay stratégie yu muy jaar. Et d'ailleurs xam nga bokk man jàpp naa ne bokk na ci ay éléments yu mu tàmbali wone que ni daanaka ay mandat bi fi des ak yu demee noonu moom lay régler pour le moment. Parce que ak am ñu baree baree bari léegi jàpp nañ ne Macky Sall, bon, bien que am na ñoo xam ne ba léegi am nañ ci ay doute, ah, wóoru leen, mais ne troisième mandat du ko def. Te tamit booy jiite am réew, def mandat, defati mandat, àgg fenn fii itam, yàlla jox la yenn ndam yi ba noppi nga am yeneen ndombay tànk yi même au niveau de l'Afrique, yaakaar naa ni quelques détails yi nga xam ne daf ñuy war a tar. Et d'ailleurs Macky Sall pratiquement noonu la mas a mel, ah. C'est-à-dire, oui, c'est-à-dire que entourage am ak ñi koy digal parfois ñoom ñooy dugg fab cere ji xajamal ko. Am na koo xam ne kii wax na fii ne bind naa ay lettre ba tàyyi pour gisanteeg Macky Sall, benn pas ne lii laa ko bëggoon wax waaye déewuma ko dara, ñu bloqué ko. Ba finalement
Waaw, Ñu koy kii, mais bëri na ci morom nag.
Voilà, ba finalement sax lañ dem na xam ne njariñ li lu ko doon doog a doyee, ñu doog ko woowaat. Donc entourage léegi, wolof dafay wax ne buur aayul, dag yaa aay. Léegi nag ak ñi lay xelal, bu fekkente ni bu yow Nicolas da man damaa nekk sa conseiller, te bala ma laa xelal man xool sama njariñ ba noppi.
Am na solo en tout cas ak lu mu ci mënti doon.
Loolu mais vraiment li nga wax ñëpp remarqué nañ ko.
Amélioration bi ah.
Mi ngi amélioré wu.
Macha Allah.
Démocratiquement mi ngi dem. Et d'ailleurs bi mu def campagne, bi muy def campagne, maa ngi fàttaliku ne am na yoo xam ni waxoon na ko, mi ngi tàmbali di ci tegaat tànkam. Et c'est important.
Macha Allah, suñu président dafa gën a cool léegi.
Non, Ça, il faut le dire.
Ah vraiment. Au début dañu doon wax ñàngal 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 Sall, mais léegi cool Sall la ñuy wax.
Waaw, mën naa am dafa dégg loolu, dafa dégg ñàngal ñàngal gi.
Non, yàgg na ko dégg.
Waaw, mu cool, c'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy dafa dégg njàmbatu askan wi. Xëy na muy dox gën di leen jege si. Man de taxawaay boobu neex na ma. Maanaam bu ñëwee dund gi mi ngi yokk, mi ngi nangam, ba askan wi di jàmbat ak a jooy. Ñu wax ko ci rajo yi, yëg ne jël na ci ay mesures jéem koo wàññi. Da ngay sant, ndax da ngay xam ne kon ci maanaam ki la jiite mi ngi lay bàyyi xel. Te nag loolu moo tax nag wax dëgg yàlla mu jiite ñu, mooy bàyyi xel askan wi. Bu fekkee ndaw ñi dañoo bari yu ñuy mettitlu ak yu ñuy jàmbat, nga di leen taxawu, di leen bàyyi xel, loolu da nga ciy bëgg. Waaye Nicolas, bunt bu yaatu la même nag ba fi mu ne sax, ba ci sax relation am sax ak ñi nga xam ne ñoom la séqal langue politique gi. Jàpp naa ne maa ngi ciy gis ay changement yu baree bari.
C'est ça.
Man démb laa jóge Jurbel, bi ma toogee ak maire Jurbel ci boppam, Malick Fall, maa ngi koy nuyu, di waxtaan ak moom. Moom gañe na Jurbel te gañewu ko ci liste Benno Bokk Yaakaar. Waaye président bi mu ko wooyee moom ci boppam, li mu ko njëkk a wax mooy procès yi nga xamante ne moom la état am Jurbel te war koo àggale, yooyu dañ koy daal di lancer ci daar daar, tàmbali koo liggéeyaat. Te loolu tey mënoon ngaa wax ne ki falu te faluwut ci sama liste, au contraire dama faa yebaloon samay ministre ak samay directeur ñu jàggi leen ruur. Léegi bu boobaa kay Lu muy ree?
Bu ree rek la ma.
Dafa am, xam nga gars yi, nga baal ma Déedéet, nga baal ma Mbacké, li nga dafa intéressant.
Nicolas, da nga may yàqal quoi.
Mais xam nga man en même temps damay lire chat.
Commentaire yi, waaw, yow.
Commentaire yi, xam nga commentaire bi ni mu reelu, dafa reelu trop, moo tax mënu lu mënta jàpp faw mu am. Waa ji Abdoul Aziz Gueye la tudd, nee na Sonko moo am liggéey moo tax Macky free léegi.
Am na ñu wax loolu de, am na ñu ne Sonko yeex naa am liggéey moo tax.
Non, Sénégal a neex, Sénégal amul ci benn réew ci Macha Allah.
Waaw. En tout cas Sonko de am na liggéey moom.
Waaw.
Waaw, mag Casamance di liggéey léegi nag xam naa.
Non mais xam nga gars yi, xam naa gars yi ñoo sànni xeer rek.
Déedéet, c'est-à-dire xam nga Sonko moom bu toogoon fii am jotit léegi tey ngi Sonko woo presse bi de, woo leen fële ca maison de parti, def benn conférence de presse boo xam ne.
Maanaam Sonko sunu Sonko am na lu ko doy.
Sonko national ah.
Macha Allah.
Voilà, léegi loolu moo tax kon bu jege see noonu ba leen lu ne mu dugal ci loxoom wax ci, dañ ciy bëgg, rawatina njàng mi. Waaye njàng mi li Maodo wax léegi dafa am solo, mooy li ñu signé buñ ko respecté may parce que jotaay bi njëkku tey, yàgg nañoo toog di waxtaane njàng mi. Yooyu nga xam ne su ma ko tuddee mu yàq sama wax ji. Si seen kuréel yi nu mu tudd? Ay seelan
G7.
G7.
C7 yooyu yëpp fi mu ne daje nañoo dajee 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 ba syndicat yi di gën di yokk, di gën di bari, waaye li ñuy wax dañ ko du respecté. Rik waaye nag bii yoon comme président mi ngi ci lancé boobu, Coupe d'Afrique bi ubbi ko, Sénégal ubbeeku, ñu ne ci jàmm fi mu ne di juboo, lépp di tegu ci yoon. Loolu itam nañ déggoo teg ko ci yoon woo xamante ni duñ ci delluwaat ginnaaw, jàmm na ñooyu.
Macha Allah. En tout cas lu mu ci mënte doon, gis nañ amélioration yi am, gis nañ ne gouvernement bi donte dañ ko war a soppi bu yàggul. Ablaye Cissé mi doo ko nekkoon suñu gan semaine passée, muy doon wax ne soppeeku gouvernement bi yaboo buñ ko yàkkamteeti, ndax Macky ci boppam dafa mel ni yàkkamteetul ñu tuddal ko ay premier ministre, donte moom moo ko sulliwaat.
Waaw, yàkkamteetul.
Waaye jamono yi ñu toll yàkkamtiwul tudd ay premier ministre parce que day xab yi jamono yi moo tax mu cool.
Yàkkamteetu ko Est-ce que du Ministre yi ñu waroon a fool yi seen xon yi dafa jàpp?
population bi. Waaw, tamit benn instant loolee lépp ci la bokk ah.
Man na damaa bëggoon remaniement am moom.
Ah, dana doy waar.
Même bi mu demee Comores, ah, xam nga am na fa benn mbedd boo xam ne bi République du Sénégal lañ ko Beneen Ba noppi ñu décoré ko, sargal ko yi demee noonu.
Waaw, République du Sénégal, ba pare ñu décoré ko fa.
Loolu nag yàllaa koy def ci nit ah. Il faut ñu nangul ko.
Macha Allah. Jamono yi nag Maodo Faye, ñu bëgg ñu bañ, Sénégal dafa xew ci àdduna bi ah.
Ñu nangul ko. Mais on est partout, xam nga la lépp nag. Xam nga gars yi bi ñuy dem ci Coupe d'Afrique bi dafa am baat bu ñu waxoon. Baat boobu damaa jàpp na suñu borom dafa leen caa fekk, nañu mànkoo dem jëli ndam li.
Ndeysaan.
Bu dee dëgg ci ñoom rek, yàlla fekk leen ci. Loolu nag mànkoo googu nag moo demaat di dem ba ubbiwaat stade bi, ay président de la République ñëw fii. Macky Sall am ci ndam, mais Macky Sall bu ci amee ndam du ndamu Macky Sall, mais ndaku Sénégal.
Suñu ndam la.
Fii lañ mas a toog, ma wax leen na leen coupe bi, bu ci kenn xeex ak kenn, bu ci kenn xonjam kenn, ndax bu ñëwee Ndamu réew mépp la.
Suñu ndam la.
Bi mu ñëwee tamit ndamu réew mépp la.
N'est-ce pas?
Moo tax mu woo opposition bi, woo ñëpp ñu ñëw.
Moo tax nag Moo tax nag gannaaw jamono yi Sénégal a xew ci àdduna bi, ci lii la ñu mën a profité ñun itam ngir dem nag ci voie de l'émergence dëgg nag.
société civile bi, voilà. Absolument.
Ah, daal dee nag tegu nag ci yoonu
logique pour logique.
Waaw.
Logique pour logique. Bu weesoo happy beeg, bégte beeg, cool beeg, et cetera, fii nag la ñu war a tegu ci raay yi une bonne fois pour toutes. Loolee j'espère que spécialiste yeeg sunu ay njiit daan ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. 11h39 minutes, temps bi dafa gaaw. Am naa beneen sujet, beneen une Sud Quotidien bokk na ci docteur Fatou Sow Sarr mi doonoon ganu émission bu mag boobee di Objection. Ngeen koy gis noonee ci image yi, mook janoom ak Baye Oumar Gueye démb ci dimanche bi. Docteur Fatou Sow Sarr, sociologue bu mag, di ku nu sopp lool ci Sénégal, wax lu am solo ci wàllu li xew ci àdduna, rawatina conflit ba am ca Ukraine, Russie. Xam ngeen ne jamono yi, oustaz Maodo Faye, coow li Russie Ukraine. Ci tënk rek, oustaz Maodo Faye, est-ce que mën nañ, parce que ñun Sénégal ñu ngi fii, ñu ngi gis Russie di dal ci Ukraine, ñu ngi gis OTAN, ñu ngi gis Union européenne, ñu ngi gis Amérique, mais au fond coow li ak problème bi, ndax tey la juddu ak kañ la juddu ak fan la juddoo?
Waaw, xam nga man problème bi sax boo seetloo dama doon wax naan xam nga communication de crise bu amee dafa am lu ñu tuddee communication de crise wala guerre. Kenn ku ne da ngay laaj rek jëmale sa bopp. Mais dëgg-dëgg lenn lu ne ñu xam sabab bi, parce que affaire bi boo seetloo ba seetlu daanaka sax ëpp na 30 at yàlla. Mais dañ dul dañuy fàtte yu bare bare. Moo tax sax faf man naa ko noté pour mu gën a nekk loo xam ne lii lu wér la. Gis nga
Kon mbokk auditeurs yi, mbokk internautes, revenir aux origines.
parce que boo seetloo Voilà, xam nga OTAN ci boppam, mbir mi dafa tàmbaliwul léegi. Parce que James Baker, secrétaire d'État américain James Baker waxoon na ne àddina du yàgg mukk ba OTAN bi nga xamee ne dañ ko benn traité d'Atlantique Nord la boo xam ne dañ koo créé woon pour Europe gépp ngir défendre seen bopp, dajale ay ngànnaay yu baree bari, du mas a yokku di jëm ci pays oriental yi, maanaam di pays de l'Est yi. Mu ne loolu du am. Loolu lañ naxee woon Gorbatchev mi nga xam ne moo jiite woon Russie, ne ko loolu moom la seen xel dal du yokku, maanaam duñu étendre seen ay mbir daal, seen ay armement, seen ay missile ak yu demee noonu. Alors que loolu dañ koo demoon waxtaan ko ak waa Russie ak américains yi. Gannaaw gi ñu dem pacte boobu, européens yi de, ñoom France ak Allemagne, gars yi waa OTAN, ñu ta ñu njuuy gars yi nax leen, continuer nag di samp seen ay mbir, dem ba ci sax ay pacte yooyu nga xam ne moo jëm ci pacte de Varsovie ak pays baltique. Et d'ailleurs moo wax la benn affaire, Roumanie ak Pologne ñooy dëkk yi nga xam ne dañoo sës rëkk ci wetu mer Noire ci Russie.
Waaw, Roumanie ak Pologne.
OTAN dem na samp fa ay missile anti yu garaaw. Mu tiim Russie, waaw. Te loolu dañ ko waxataane woon at yële na ci bu yàgg na, loolu du mas a am. Ñu ne yemuñu foofu. Gis nga ba demee ba en 2014, xeex boobu amoon foofu la, février 2014, États-Unis d'Amérique yónni na 2,5 milliards dollars ci ay armes jox ko Ukraine 2014. Te Ukraine bokkagul woon booba ci OTAN. Te léegi Ukraine boobu nag ñooñu am ay réew yi nga xam ñoom Donbass ak yooyu ñu ko wër na ñoom dañoo bëgg a delluwaat ci Russie, ay pro russe gor Russie yi nag ñoom ci seen bopp ñëw jàppale ñooñu. Ukraine nag moom di gën a xool la nga xam ne waxtaanoon nañ ko muy gën a jëm. Gis nga tey li seen président bi wax: kaay leen dugal ma ci Union européenne léegi. Te Russie ñoom, te Russie dafa ne leen woon ñun tamit duñu ay dof. Du ngeen fab seen ngànnaay yi duñu ko gën a jëmale rek, ñu toog rek di taxaw, di taxaw rek, di toog rek, di taxaw rek. Arrêté leen ko, ñu bañ.
Kon Russie li muy def, yàgg na ko, yàgg na avertir.
Waaw. Yàgg na leen avertir.
Kon bu ma la déggee, moom la ñu tooñ.
Mais absolument, parce que boo xoolee mais boo jëlee mois de juin 2021 bi nga xam ne moom la ñu génn, am na benn manœuvre militaire bu amoon ci gox yooyu la. Amérique ma nga fa woon, waa OTAN ña nga fa woon ak Émirats arabes. Yooyu yëpp war def leen ay Poutine ne leen arrêté leen seen yi ngeen di def. Ukraine dem yóbbu fa ay soldats am bokkaale ci manœuvre yi ak yu demee noonu. Léegi nag bi affaire yi demee noonu, Poutine, Vladimir Poutine wax arto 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 bay bëgg a dee, gars yi kii wuñu ko. Pro Russie di ñëw ba noppi, Ukraine dem bombardé ay dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo ko wër. Ne leen pourquoi ngeen di dem ci ba noppi ndox mi doon jóge ci Ukraine di dem ci yenn dëkk yi nga xam ne ay pro russe lañ. Ci xunt yooyu mu bloqué ko. Sa waay ne ko xaaral nag ma ñëw. Loolu moo tax mu bombardé ko.
Loolu indi lii lépp, mais
Moo tax te la preuve. Pourquoi xoolal li may wax nii, lu tax léegi pays OTAN Europe yëpp fab seen i ngànnaay jox Ukraine pour mu dal ci kaw Russie? Lu tax loolu? Ah, lu tax ñu def bloc di dimbali Ukraine?
Léegi Léegi problème bi, coow li mooy yematul ci ay Ukraine ak i Russie, léegi dafa wër àdduna, puisque Amérique wane na boppam.
Ah waaw, Parce que OTAN Oui.
OTAN, Europe, européens yi wane nañ seen bopp. Menaces yi, ku ci nekk ngi menacé sa morom.
Waaw, léegi ñoom lu ñu wuti Europe de l'Est, lu ñu fa wuti pour samp fa seen lu ñu fa
Waaw, léegi bu weesoo loolu sax, ci tënk rek, menaces yooyu yëpp di jóge ci dëkk yu am xaalis, yu am doole yi, Europe.
Positionné wu, Amérique positionné wu, Russie ak Chine positionné wu. Ñun Afrique, comme d'habitude, ñun moom ñooy seetaankat yi. Léegi nag menaces yooyu noonu, comme ay menaces nucléaires ak yooyu, bu bés bu tàkkee, ñun duñu fi bàyyi.
Déedéet.
Loolooy problème bi nag.
Te sax dégg nga waa ji sax, waa ji li ma
Ñun ñooy téléspectateurs yi ak spectateurs yi.
Oui.
Waaw.
Te pourtant bombe yi buy kii ci ñun lay ni ñu lay def.
Waaw, mais Poutine wax na ko sax. Poutine nee na léegi activé na gars yi nga xam ne ñoo yore bombe nucléaire bi. Ne leen nekk leen en alerte. Bu yàlla bu mu bës bouton bi nag. Ndax bu ko bësee moo nar a nekk ñaareelu nit ci àddina bi, à part gannaaw Truman bi ko bësoon ca 45. Américain ba ko bësoon. Su ko bësaatee mooy ñaar, te bu ko bësee ñun ñi moom comme dañuy baabaale, xam nga baabaale, yóbbu xëpp xëpp ca mbalit ma. Moo tax Afrique moom gis nga xeex yu mel nii. Daanaka ñun amuñu ci lu ñu wax, ah, ñun kenn dégluwuñu. Amuñu doole. Bu demee kenn faale wuñu. Mënuñu fa yóbbu seen militaire. Kon nag baye boo rek ñu ñaan jàmm am. Waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup Alaaji Mbacke Sylla kon.
Waaw, moom de xanaa békki rek, waaye lef moom ni ko sëñ Maodo jekkoo, déglu ko la ñuy gën a sax gën a sawar, ndax moom bu ciy wax da ngay yëg ne li muy wax xam na ko, te man xëyalaguma ko def ci ab gëstu ba man cee wax lu bari, waaye xam naa ne guerre baaxut. Te sëñ Tine moomu nga xamante ne moom Ki sëñ Tine.
Nga ne kan? Sëñ Tine.
Waaw.
Santul Tine de.
Waaw, Poutine, Poutine.
Ok, waaw.
Ah, Poutine, Tine la, Tine, waaw. Sëñ Tine moomu moom, yooyu nga xamante ne ci la nekk ak yi muy samp yëpp nga xamante ne dafa jëm ci wàllu woowu. Bu may jàngati kaw da ngay xam ne àdduna ñoo nekk ci kenn ku nekk defar saw toogin rek. Maanaam daal mën ngaa wax ne guerre de positionnement la. Kenn ku nekk di gën a defar saw toogaay, kenn ku nekk fa nga am intérêt ngay sàmm say intérêt, ku gën a yaafuus ñu not la. Léegi nag Mooy sëñ Tine.
Nga ne noo ko tuddee? Sëñ Tine.
Waaw, léegi nag ñu mujj ñi ci suuf.
Vladimir Poutine.
Waaw, mais man baax na. Waa ki ngay wax noonu Vladimir Waaw, Tine.
Poutine.
Mooy sëñ Tine.
Waaye mooy sëñ Tine, sama mbokki tineen yi, mbokki séeréer yi dëkk Laañaar ak tookeek yooyu, seeni mbokk lañ. Léegi nag loolu nag, Nicolas, li nga wax mooy bu guerre amee, toujours dañoo war a xool li ñuy xeex, kan moo ciy gañe, kan moo ci gën a nar a gën a loru. Mën ngaa wax ne ñi ciy gañe, luñ ci mën a gañe, léeg-léeg liñ ciy yàq dana toll noonu. Waaye léeg-léeg àdduna moom ba muy dox ba léegi day tourné ba tollu jamono joo xam ne lu mel nii day am. Léegi nag ñun Afrique am nañ ci wàllu wu rëy ak taxawaay bu rëy buñ ciy am, ndax ñun léeg-léeg dañoo mel ne dañoo seetaan si coow luñ mën a fekk yi, seetaan lañ ciy fekk, waaye lañ ciy jariñoo mën naa bañ a bari. Foofu laa ci bëgg a yem bala ma cee wax aw tooxi doona.
Et puis xam nga boo seetlee Russie dafa ponkal ponkal goo xam ne gi boo xoolee géographiquement dafa laal ci Europe, laal ci Asie du Nord. Ba noppi tamit superficie bi nii rek, ah, mi ngi nekk 17 millions virgule 13 kilomètres carrés. Avec 144 ou 145 millions d'habitants, kooku du réew mu ndaw. Te nag bombe yi yëpp am na ko de.
Ah, surtout nucléaire bi ñu tudd sax.
Yëpp moom Moom kay lu nit def ci
même bu dee ci menace la yem. Yow xam nga bombe nucléaire.
Dégg naa bombe bu yéeme la. Waaw.
Bombe nucléaire buñ ko sànnee.
Moo gën a fort pétard.
La ilaha illallah.
Pétard ga?
Yow wuy kii nee na pétard.
Moo gën a fort pétard. Léegi am na keneen ku may gis koo xamante ne.
Nucléaire àdduna yëpp lay laal maanaam. Déggoo
Ah, maanaam bu ko tiiree ñëpp a ci am wàll. Ah déet, kon bu mu ko tiiree waa léegi loolu lan moo tax nit di ko defar? Loolu léegi lan moo tax nit di ko defar? Lu ko nit di doyee?
Yéeme na de.
Lu ko nit di doyee loo xam ne boo ko tiiree àdduna bépp kii? Loolu kenn wërta may kenn mu di ko defar.
Xam nga Tey mën na koo tiire, ah, ndoxu géej gi sax jën yi dañuy dee parce que wóoratul.
Mais loolu kenn wërta, xam nga nit nag bis set mooy defar lu koy alak. Loolu moom.
Yéeme na.
Parce que nag nit loo man di xeex, boo rayee ñëpp doo ko jariñoo.
N'est-ce pas?
Loolu amul njëriñ.
Yéeme na torop. Rapidement mun ñoo wax lépp, dañ koo tënk parce que temps bi dafa xat torop te publicité yi ak sponsor yi.
Bien sûr, bien.
D'ailleurs maa ngi nuyu au passage Wave mi nga xam ne ñëw na fekk si ci sponsor yi.
Wave, waaw.
Wave mu mag mi le nga xam ne moom la Sénégal di bége.
Waaw,
Wave mu bleu mi. Donc ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Réaction yi bëri nañ. Service technique nag maa ngi leen di nuyu, Pape Laye Dieye, heureusement nga réglé problème mu son bi ndax maa ngi gis boobu ba léegi. Sànq dafa amoon un peu problème mu son, gars yi duñu la may dara, ah, message yi commencé tegloo te loolu dawloo na suma yenn internautes yi.
Gars yi di ko
Donc maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax ci jafe-jafe son boobu lay quelques secondes. Bu ko defee lii ci tegu mooy damay dem ci WhatsApp bi rapidement, da nga may jox benn rek, ah, ndax lépp du ci xaj. Ba ñaareel bi nga tànnoon noonu, ah, deuxième bi, nga xam ne moom moo gën a kii, ñu daal di koy kii, daal di koy bégalee mbokki éditeurs yi, Mbacke ak Maodo daal di ciy tontu. Ñu daw ca WhatsApp rapidement.
Bu ngeen bëggee bokk ci bile émission, mën ngeen yónnee seen message wala woote ci numéro WhatsApp bile di 77 959 51 53, 77 959 51 53.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maam Nicolas, ñoo ngi lay siyaar, di siyaar Oustaz Maodo Faye, di siyaarewaat Oustaz Mbacké Sylla. Waaw, dañoo amoon benn laaj di laaj: est-ce que jullit bu deful circoncision, est-ce que jullit bu deful circoncision war na mën a am jabar? Loolu moo nekkoon laaj bi.
Merci beaucoup, jërëjëf mbokk mi. La question est directe et sans intermédiaire. Def naa leer na nañ. Gannaaw maa ngi koy ziar, ah, imam bi moom mën ngeen ko mën ngeen ci bañ a ree.
Neen la imam Nicolas.
Waaw, imam Nicolas, loolu mën ngeen ci bañ a ree, lii la Yàlla dogal.
Waaw, mais c'est rare, hein, c'est rare d'entendre ça.
Ah, c'est rare.
Très rare.
Mais c'est pas impossible.
Waaw, oui.
Waaw, voilà. Impossible n'est pas Nicolas. Mais Mbacké, léegi jullit bu ñu naka xarafalul.
Ah, loolu mooy lim làkk tubaab.
Waaw.
Nu mu ko waxee tubaab? Circoncision.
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 Waaw, mooy xarafal no.
Xarfal.
Ndax mën na am
Waaw, mooy ku dugg néegub góor.
Wala lël, wala lël.
Lël, ah, ndax mën naa am jabar? Ah, damaa xamul ba xam ñàkk a dugg néegub góor dana yàq dara ci jëflante bi mu déet. Bu dee day yàq dara ci jëflante moom, wax dëgg Yàlla, duggum néegub góor moom bu boobaa moo gën. Beneen bi ci des nag, dugg néegu góor bu dee ci diine la, gannaaw ab jullit la wax sax ma tontoo foofu, mooy daa bokk ci yi nga xam ne sunna la, bokk ci yi nga xamante ne nii nit ki da koo war a def. Yooyu dafa bokk ci yu baree bari yoo xam ne yonent bi da koo lim, boole ca dagg say we, mooy leweeku, wat sa karaw yi poqutaan, wat say karaw yi ci suuf. Waaye itam dugg néegub góor, ku ci toll dañ la caa war a dugal. Bu ko defee loolee ñuy dagg ci yow, buñ ko ca loolee ñuy dagg ca moom, buñ ko ca daggee mu nekk loo xamante ne ni nag dana gën a yokk cër bi, te itam dana indi li nga xam ne mooy wér-gi-yaram. Loolu laa ci mën a tontu. Bu boobaa nag loolu moo war. Bu fekkee nag ci sariya la, nit yeex koo def ba am at yoo xamante ne nee na léng te defu ko, aada daan na ko def, nga xamante ne mooy li Maodo di tudde lël, parce que booba day am luñ ciy jàngal nit, comme ni armée di jàngale nit, noonu la ñuy dajale ay nit ñu dem bay xaw a dëgër mat góor, ñu door leen koo defal. Nga xam ne biñ ko defalee bu wéree rek dañ koy daal di may soxna. C'est-à-dire loolu moo ci daan am. Liñ ciy wax mooy balaa kenn takk soxna war ngaa dugg néegub góor ba noppi. Waaw.
N'est-ce pas?
Maanaam war nañ laa nu mu tuddati. Waaw.
C'est de toutes les Waaw, leer na, jërëjëf ko puisque daf ko laaj ci
Leer na.
Non, mais c'est vrai, parce que ni ko Mbacke waxee, looloo gën a sareel islamiya, parce que dañu am yonent boo xam ne bu ci xasee ba àddu, ñun dootuñu ci amati lenn luñ ci teg, te looloy dëgg. Waaye nag du tee nag nit ki mën naa am doom moom.
Ah, man ngaa jëf.
Waaw, dañuy gis nasaraan yu bëri sax.
Waaw, non, du yàq dara moom ci affaire bi.
Dañuy am doom.
Waaw, parce que man nga am doom.
Xanaa kon Dañuy kii Maodo, loolu lu ñu ko daan waxee ba ñu nekk donga, maanaam ku nekk dong ba pare ba koo jëf.
Du ma ko wax Bu soobee Yàlla du ma ko wax.
Bàyyi mu
Man dama koo fàtte, mais en tout cas li moo ci mujj.
Du ma ko wax de.
Bàyyil mu sedd. Léegi du tey am doom, Oustaz Maodo Faye.
Lan li?
Donte Mooy li gënal, xam nga damay gérer sama publicité yeeg sama.
Waxal. Non, mais yow doo rek léegi ba noppi.
Donte moo gën ci jullit.
Oui, moo gën ci jullit, parce que xam nga d'abord ne serait-ce que problème d'impureté. Xam nga am na loo xam ne tey bu fekkente ne dugg nga néegu góor, mooy gën a neex a laabal, mooy gën a neex a setal. Su fekkente ne léegi der bi dafa dem a dem ba yiir ko. Yooyu yëpp dañ ko ci bàyyi waale xel sur le plan propreté. Dañ dafay def ci joué waale. Mais du yàq dara dara ci nit ki war a mën a am doom, war a mën a sëy. Non, Absolument rien.
N'est-ce pas? Am na solo mbokk mi. Kon laajam googee tontoo nañ ko noonee. Bu ko defee li ci des, ñun nee nañ fas coow la fa des.
Lu metti la nag lim laaj.
Lu waaw.
Waaw, moom la ñuy tiitalee xale yi.
Lu metti la, waaw.
Moom heureusement bi ñu koy def benn yoon.
N'est-ce pas? Buñ ko doon def 10 yoon kon xaw ma fu ñu jëm.
Kon ma yóbbu Pape Laye suba nga dem kon suba.
Ah, jërëjëf, merci beaucoup Mbacké Sylla, jërëjëf aussi Oustaz Maodo Faye.
Jërëjëf, jërëjëf.
Li naka ngeen koy waxee, li xaj ci li Li duuf ci nag li lépp Xajandoowul ci cin li.
duuf ci nag wi. xajandoo wut ci cin li. Waaw.
Waa cin beeg nag beeg problème yeeg kuddu yeeg fourchette yeeg yooyu tamit, c'est très compliqué. Mais lu mu ci mënte doon, sant nañ leen, gërëm nañ leen, yéen ñi ngi ñuy doon suivre fépp ci àdduna bi. Gis nañ réaction yi ci sunu ay plateformes digitales. Merci beaucoup, merci d'apprécier ce que nous faisons. Jaa ngeen jëf. Merci à l'équipe technique, merci à l'équipe digitale, merci aux sponsors. Maa ngi leen di wax léegi ne Wave fekk si na sponsor yi ci ndekki li, émission nandite yi, confirmé ne mooy émission numéro 1 bi sénégalais yi taamu jamono yi. Moo tax ngeen ñuy suivre. Ñu joxante dig daje ci vidéo bi ci bëccëg bi. D'ici là, ben écoutez, passez une très bonne journée, bon appétit et n'oubliez surtout jamais, viser la lune, c'est important. Salut à tous et à demain.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Ñu dem.
Tàngal bége jinjeer, boisson punch, ndoxu waalo Ñoo leen doon may seen émission ndekki li.
Ak Wave.